Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Baay Faal yi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Levée de corps Serigne Babacar Mbow.
Waaw, ñoo ko bokk, ku nekk mën na ko jaale sa morom.
Tey jii di samedi yamook 20 fan ci weeru Saxbaan 1445 ci gàddaay gi, dëppook samedi 2 fan ci weeru mars 2024, ñu ngi fii ci levée de corps Serigne Babacar Mbow, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ja, ñibbi na aljanna. Serigne Babacar Mbow féete woon fee ca Mbàkke Kajoor, barab bi nga xamee ne fi la Serigne Touba daje woon ak jàmbaaram ja maam Cheikh Ibrahima Fall 20 fan ci weeru koor. Dañuy wutali foofu ca Mbàkke Kajoor, dem fekk fa suñu enfant spécial, xam ngeen ko, ràññee ko, miin ko lool ci yoonu Baye Fall wi, mu di Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Am na ay témoignages yu mu fa taataan, ñu ànd dem jëli ko. Si Mamour Ndaw, kaddu gaangoog, ñu bàyyi la ak murid yi foofu ci Mbàkke Kajoor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci barab yi di taxawu sëñ Babacar Mbow tey jii ci samedi bi yamoog le 2 ci weeru mars 2024. Sëñ Babacar Mbow doon jàmbaar joo xamante ne fii ci Mbàkke Kajoor, gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko fi. Yàlla dogal nag mu wàcc liggéey ci àjjuma ji ci guddi. Ñu indi ko fii nag, sëriñ bi waxoon nañ ko denc fii ci Mbàkke Kajoor, ci armée yi ci kanamu barabu ziar bi. Sëñ sunu baay Gabu Gueye lañ jàkkaarlool. Baay Gabu, yan seede rek nga ñu indi ci jàmbaar ji di sëñ Babacar Mbow?
Waaw, jàmbaar bi moom lu ñu mën a seede la li sëñ Abdou waxaan rek ni ku ñu dimbali moo am. Moom ndimbali nag daa fës, ndax fi ñu koy julee képp rek keroog bañ koy kule ku noonu moom lañ fi jëkk julee duñ ko gëm. Ñu nag Yàlla def na bi ñu ñëw fii wutatuñu woon sëriñ, wutoon tam fu ñu doolee liggéey, ndax xel comme doyoon nañ sëkk. Mais qualité yi nga wax exceptionnel yu war a nekk yu Baye Fall, ndax danaan yoonu àjjana moo aw yoon, mais boo jëmee ci Yàlla, boo nee bërët Yàlla danaan sa bakkan moo tax sama diggante ak yow. Léegi nag tubaab mooy l'écrasement du moi. Loolu nag gisuma ko ci sut baa sëñ Babacar. Daa rey boppam, rey boppam. Te xam nga boo incliné woo nii, c'est le respect qui jaillit, mais boo ko écrasé, divinité mooy jaillit. Divinité boobu nag gisuma ko ci ëppale. Loolu daal doy na ci seede. Te Baye Fall mooy divinité nag.
Mel na ne bésam bii de tey moom firndeel na lu bare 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 bare.
Waaw, bisam bii seede la, ndax màggal gi fekk ko fi. Kon dafa mel ni sëñ Babacar ginnaawam waru ci, du ci tiit, te ko fi nekk itam doo ci tiit. Ndax France ga mu jógee tey boo ko fa defee woon tey ñu ngi naan ñu feeg 3 fan lay ñëw, fa ngay xoole ndimbal li. Fii ñu pare tey jii bañ koy tàmbali métti woon na 2005. Defe naa gis ngeen karo yi ak marché yeeg yëpp defar nañ ko. Lamp yi tàkk, bunt yëpp pare na. Vitre yi la ñuy xaar pour defar ko. Kon seede doy na. Seede doy na. Lii mën na koo seede. Waaw, lii mu penk. Waaw, te fee nag jëf rek lañ fay fay. Fee jëf rek lañ fay fay. Ah, ñun Baye Fall fee jëf képp lañ fay fay. Waaw, Cheikh Ibrahima du daa wax tim bascule di wax amul njariñ ndax du la pay seet. Waaw, gis naa kuy jàng kaamil, sëñ Tuubaa ko jàngaloo kaamil, maanaam sëñ Omar Ka lañ koy wax. Mooy bàyyi sëñ waajuram moo jur ku jigéen mu jur sëñ Moustapha Ka. Sëñ Tuubaa moo leen doon jàngaloo kaamil te njaareem. Moom ñooy ñuy jàng kaamil mun leen ah ba ñu fay wax bàyyi jëf. Sëñ Omar Ka moom daa teg jukkeem topp ci Cheikh Ibra. Kon nag firnde nga ko.
Firndeel ngi ne ci li
Waaw, li fer ci jëf. Ba ñu fay wax bàyyi jëf. Wax ji bari na lool, mais mii moom lii moom julee la ci sa jëf, nga penku sa jëf. Waaw, loolu moom doy na seede moom. Waaw.
Baye Gabou, ban njàng nga ci def tey jii, maanaam denc gi ñu ko denc Mbàkke Kajoor lu yéeme la fi ne lu doy waar la.
Waaw, jàng Mbàkke Kajoor di ma wax gars yi. Mbàkke Kajoor bi fi Cheikh Ibra jógee dem fee Kajoor, dañ leen a génne ni leen xamuñu ji diine. Mbàkke Kajoor gii nag dafa nekk ci troisième millénaire, nga xam ni xarañ mooy instrument de pouvoir bi, mooy ku am ku ko ëppale yaa ëpp doole. Bu njëkk mbay la woon, ku ëpp suuf yaa ëpp doole. Mujj bi capital ku ëpp alal, léegi nag ku gën a xarañ yaa ëpp doole. Te fii loolu lañ fi jàng keroog bi fi Cheikh Ibra jébalu, defe naa Kajoor ak Bawol la amoon. Mais WhatsApp wane na ni àdduna am.
Ndax tey jii buñ fiy liggéey, bu ñu envoyé message, ñu nekk Japon ñëpp a koy jotandoo. Kon àddina la la yóbbu Paris wax ak àddina moo fi nekk. Te keroog bi ñuy kuule 14 nationalités ngi fi. Man maa ko wàññi. Léegi nag ñun li ñu xam mooy suñu mission, c'est l'humanité. Du ay frontières yi nga xam ne tubaab yee ko tracé ay Sénégal, du ay Côte d'Ivoire, yooyu c'est des faux découpage. Sëñ Tuubaa humanité moo ko jot a jox, te humanité yow xam nga sëñ Babacar nite ak bari yërmande. Waaw, xam nga ko yow. Te sëñ saa loolu la wax, nee na nit ñi ci yërmande lañ leen di yore, ndax suñu borom ci yërmande te kenn ëppale kon kay doy na.
Doy na sëkk.
Témoignage doy na.
Mooy wallaay, waaye si bàyyi bu tey yar tey nag, tey wax dëgg ñu bari ñu foofu ko fi teeru sa xol tey jii am na fu mu toll daal.
Waaw, tàggoo moo metti.
Waaw.
Mais man dama wax ci màggal gi. Te xaw moon li may wax. Nekkeen dañ ma koy wax loo. Ndax ñu doon réconcilier fii, man leen góorgóorlu leen juboo. Ndax sëñ Babacar ba muy tàmbal liggéey ca Bambey ca Ndéem yéen a taxawoon. Fii nag daa liggéey ba war di séddale. Te buy séddale nag day bëgg ndab yëpp set. Moo tax mbugg ngeen juboo. Wante moom ndokk ba nga xamee ne Yàlla dimbali na ko ba njabootam set na. Moom njabootu boppam set nañ. Kon wàcc na. Boo faxee ba sa njabootu bopp set wicc, wàcc nañ. Tey jii gis nga ku nekk ku fi jóge, ginnaawam lay xalaat. Moo xew Sénégal, ñoo xam seen ginnaaw moo leen jaaxal. Te nguuru nañ ba doyal. Kon ñun dañoo war a gën a sax ci Baay Faal gi, xam ne suñu kanam ak suñu ginnaaw Cheikh Ibra ñu koy yoroon.
Jërëjëf.
Ah, gis nga fi nekk ñoo nguuru nañ bay dool te seen ginnaaw leen jaaxal rek. Kon ñun li ñu nekk dañ ci moom li ñu war a jàngal mooy li dañ ciy sax. Doom yi nee nañ mosu ñoo gis sëñ Babacar jàmbat ba ni muy demee. Waaw, tawat bii la jëkk am. Moo ko
mel na ni dem gi sax bitim réew ndigalal sëriñ bee tax, waaye kon sax du dem.
Bërki dem laa ko jot.
Te bi ma ko fekkee France.
Bërki dem laa ko jot, moo ñibbi la wax.
Bi ma ko fekkee France ci fan yi rek maa ngi soog a egsi. Ba mu téye sama loxo ndax na ma nag sant dalal sa xel bu baax a baax. Waaw, te xam ne liggéey bi dañ koy ànd.
Alhamdulilah kay. Xam nga loolu moo tax ak Baye Fall neex. Li tax mu neex mooy segment taxu ñoo jóg. Suñu objectif mooy Yàlla. Te Yàlla ci diina moom ñu ngi koy seetloo ci jàkka. Mais ci ku bëgg a dem ci Yàlla moom sa jëmm, sa nafsu ak àddina ak bëgg moom ngay liggéey. Te loolu da koo liggéey ba mat sëkk. Léegi nag la sëñ Abdoulaye waxoon moo ci nekk yoon wi. Ñi àttan say wi néew nañu fa ko yoon bi taggoon sëñ Tuubaa ko fa jëlee. Mu wax ñun Sàmba su laa baar bi boole ci boppam, mais man boolewuma ko ci. Ko boo ci amee ab matt na nga ko téye. Kon ku mel ni sëñ Babacar buy dem di liggéey ba boole la boole ci boppam. Kon sant Yàlla la.
Sant Yàlla bu baax.
Te xam naa ne yow boole na la ci boppam.
Waaw, loolu ma mujjee wax.
Bu dul loolu sax yow booy wax Cheikh Ibra, damay xam ne sonn nga ci gëstu, da ngaa sonn ci gëstu Cheikh Ibra. Da ngay def recherche. Te recherche moo gën a kawe xam-xam. Ndax war c'est le concret. Xam-xam nag day wet. Loo mën a gis tey science mu approuvé ko. Bu ñëwee ca 1000 ans wala 100 ans ñun dañoo juumoon. Scientifique yëpp. Mais jëf moom am lu jub.
Tubarkalla.
Kon nag Yàlla baax na bi ñu àndee ci jëf.
Alhamdulilah.
Ak lu mën a doon nag wóorul ay science ak yëpp loo ci mën a gis day dem.
Jëf lii daal am solo. Tey de firndeel la ci ne tey jii armeel yii ni wax ne moom biñ koy miire nii loxoom dugg na ci. Te yéeneem xam naa moo doonoon mu defar ko ba mu yegg. Waaye suñu borom tali bi yëpp loo fa gis Mbàkke Kajoor sëñ Babacar Mbow moo ko
tali yëpp ñoo ko ak damay fàtte damay fàtte service bi. Mais ñoo yëpp moo ko def.
Waaw, jàmbaar la woon loolu joo xamante ne bii koro bi ñu ko joxee liggéey bi ci Mbàkke Kajoor dafa gàddaay. Bàyyi Ndéem, bàyyi Ndakaaru, bàyyi cosaan, bàyyi lépp ñëw dëkk Mbàkke Kajoor. Bis bi nag tey, bis bi rek tey rek lay gën a xam lan la jëfal Cheikh Fall doon jëriñ. Ndax xam nga ne jëfam ji tey ñu ko tàbbal ci biiram. Tey loolu kenn ku nekk bëggoon ko, boo sañoon am ko. Ndax fii ñu ko jullee tey moo ko liggéey, moom lañ fi njëkk a jullee. Te fii la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo. Ñu jullee ko fii ci Mbàkke Kajoor, denc ko fii ci kanamu barab. Nga xamante ne bii fii Cheikh Ibrahima sukkoon jébbaloo, fii ñu ko denc daa benn la. Loolu day wane ne kon tey jii sëñ Babacar Mbow am na ndam lu rëy, waaye am na ngërëm lu rëy. Mboolem njabootu sëñ Touba gi, mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, mboolem Cheikh yëpp tey jii teew nañ ngir fekk si bisam bi nga xamante ne bi tey jii. Waaye nag di santaat bu baax a baax si te gone yi jàmbaar lañ, sëñ Babacar Mbow teg na leen ci yoon. Da ko tàmbalee ci sëñ Fall, jàmbale ci ñoom maam Cheikh ak ñoom soxna Jamila ak ñëpp, ba ci ñi ci gën a doon tout tànk, kenn ku ci nekk tàggat na la, teg na la ci yoon woo xamante ne bii tey lépp lu mu fi bàyyi mën nga koo wéyal. Ay jàmbaar te yar na leen, te tarbiya na leen, te teg na leen ci aw yoon, te xamal na leen liggéeyub sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon jërëjëf, sant nañ bu baax daal ci seede bi moom tey lii lu ko lu mat na ko lool sax. Te gën a dëgërlu ci Baye Fall, gën di nekk ay Baye Fall, gën di gëm Cheikh Ibra, xam ne mooy ëllëg, mooy àdduna. Te ñaareel fi nekk àdduna bi fi dañ koy bàyyi, ëllëg tam xamaguñ fi ñu jëm. Mais ku toog ci ginnaaw Cheikh Ibra La mu waxoon ñetti caractéristique mooy yem. Ñu sant Jóob ñoo ko waxoon, ñu ko su ku sanc aw yoon rek ku fa ñëw war na laa laaj. Mu ne ko su ñëw ne da ngay gëm ba pare gëm. Yàgg yegg.
Yàgg yegg.
Te bul gees, ndax boo gestoo di nga gis loo bëgg, te boo gisee loo bëgg da nga koy bëgg a yóbbaale, da ngay tardé. Wala boo gestoo gis loo ragal, te boo gisee loo ragal da ngay dëpp. Kon la bàyyi fay c'est trois caractéristiques, ñett yooyu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Général, yan kàddu nga mën a seedeel rek ci sëñ Babacar Mbow tey jii di bisam, bis bi nga xam ne ci la wàcc liggéey, ñu koy denc, te mu doon borom yi ngërëm li, seede nga ko léegi.
Maam, xol yëpp fees na. Suñ Mbàkke Ngunda Fall, suñ Mbàkke moom, suñ Ngunda Fall moom, suñ Mbàkke Fall moom, Cheikh Fall moo ko fekk léegi ci barab bii, barab bi ñu doon jullee. Suñ Babacar ñuy waxtaan ma, mu ne ma Omar ko Fall, ma xoolal lii, mu ne ko waaw Fall, lii rek doy na jëf. Jëfal Cheikh Fall loo xam bi nga wàccee fi ñu la jullee mu seede la. Si maam nu bàyyi xel ci loolu, ma xool li mu jëfal Cheikh Ibra, mu wàcc liggéey, ñu indi ko ci jëf jooju, jullee ko, jëf ji seede ko, ñu jox jëbal ko boromam. Suñ Babacar jàmbaar wàcc na.
Te li gën a yéeme mooy wax nañ ne fii moom lañ fi njëkk a jullee bi mu ko liggéey ak léegi.
Te fi la suñ duwaa ji Cheikh Fall jibaloo, fi Cheikh Fall jibaloo, fi la suñ Babacar wàcc, fi lañ ko jullee. Kon moom lam la Cheikh Fall jaayante woon ca la ne woon moom ba xëy wuji Cheikh Ibra. Suñ Babacar ja yow suñ Mamour jàmbaar wàcc na, gor wàcc na, gor barke Cheikh Fall li ko gor loo xam mun ñu koo wax gor, ndax man suñ daam sooda du ma umpalante ak moom te lu bari moom da waxtaan suñ daam sooda ak njaboot gi, mais gor wàcc na gor. Suñ Mor Fall doomi suñ mën na seede li may wax, ndax dañ diggante ak ñoom, mais gor koo xam ni gor li ko yóbbu gor billahi ak bëgg mu bëgg Cheikh Ibra. Si bi ko Cheikh Fall joxee liggéey bi fii, dafa gàddaay dëkkam ne bu liggéey bi àggee xëyru bu fi faatoo nañ ko fi denc, waaye du delluwaat mukk te liggéey bi àggul. Gore googu ko jàpp.
Kon la mu waxante woon ak Cheikh Ibra daal
def na ko barki Cheikh Fall, jàmbar dëgg wàcc na. Ah, yoonu Cheikh Fall ñàkk na koo xamante ne nii billaahi wecc na junni ci kër ci yoonu Cheikh Fall. Waaw, ñu ngi ñaan Cheikh Fall teere ko teral ko si Asan yéeli. Si Asan moo ma wax ne mu si Moussa Fall moo ma wax sànq ne ma bu jàkkaarloo Cheikh Fall du rus. Waaw, kii ne bu jàkkaarloo Cheikh Fall du rus. Kii nag kenn ku ne war ngaa xool ci moom ci sañoo ko ci moom te fas yéene jëfal Cheikh Fall. Kii amul lu ñuy wax ci moom naan moo jëf, moom jëfam mi ngi nii ñuy gis, jëfam a ngi nii.
Nga xam ne ci biir jëf ji daal fa lañ ko waajalee.
Jëfam ci lañ ko waajalee, jullee ko ci jëfam, denc ko ci jëfam. Miir bi xool miir bi armée lii moo ko defar di. Moo ko yeeslaat nii.
Loolu dal nam xel de.
Cheikh Fall rek man loolu barke Cheikh Ibra. Sëñ Babacar yàlla na yàlla taas barkeem, barke Cheikh Ibra Fall. Ñee naa sëñ Babacar tey barke Serigne Cheikh Fall. Billaahi kii sëñ bi jàmbar dëgg la. Yàlla sa borom doole ngeen moom barke Cheikh.
Général, barab bii de sëñ Babacar Mbow ko def ba mu mel nii mu mel tey nii, sunu borom dogal moom lañ fi njëkk a jullee tey.
Waaw, sëñ Mamour, Cheikh Fall dafa waxoon ne ñett am ci àdduna. Fii la newoon, lii la fi def, fi lañ ko def. Fii la newoon, lii la fi def, fi lañ ko def. Sëñ Babacar nag Mbàkke Kajoor la newoon, lii la fi def, fee lañ ko def. Moom wax moom sëñ Babacar amul lu nit di wax ci moom baa lu laaj ci moom. Da nga fiy ñëw ne ana ko sëñ Babacar, ñoo la fii la newoon ci seng yële, ñu ne lu mu fi def, ñu wan la taax yi. Ci seng yi la newoon, sàkket yi.
Waaw.
Ñu wan la taax yi yi mu defal Cheikh Fall.
Ñu ne tey fan lañ ko def, nga joxoñ
ñu nga joxoñ fële. Lii nag ab soññee la ci képp ku yaakaar Cheikh Sëñ Babacar mooy ni ko yàlla dénkoon, responsabilité bi ko yàlla dénkoon, personnel bi ko yàlla dénkoon, te mosoo koo xam ci moom, mosoo koo xamee ci moom, mosoo xam ne kii mooy Sëñ Babacar Mbow. Fii waxuñu la aw turam ci oyof, ci taalibe. Man mi xam ne ku xeebu laa, Sëñ Babacar bu masaana woolu ma ñëw suy wax ak man day mel ne damay yéemu, waaye ndokk ma xàmmee ba xam ne kii ku waajal la. War na Cheikh Ibra mu nekkoon ku baax. Maa ngi koy siyaare mboolem Baye Fall yi, ñaa di ko jaale sangam ba Sëñ Amdi mu Fall, Sëñ Fall menda, di ko siyaare Sëñ Matar Baye Fall, di ko siyaare ay li siyaare Fall gépp, di ko jaale yow Sëñ Mamour Ndaw, sa waaye la woon, sa xarit la woon, ak Sëñ Ali Badara Ndim.
Waaw, dem naa ba France barki demoo Ndiaye.
Ak di ko siyaare Sëñ Daam Soda ak Sëñ Mor Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp. Sëñ Mamour, Sëñ Babacar soññ na képp ku di Baye Fall, barke Alxuraan karim. Jërëjëf.
Ndax lii ab soññe la.
Déggoo li wax, fii la ne woon, lii la fi def, fii lañ ko jullee, fee lañ ko def. Fii la Cheikh Fall sukk jébbaloo, fii la Cheikh Fall sukk jaay ba te oom yi jox Sëñ Tuubaa boppam. Sëñ Mamour, Sëñ Babacar def ko nii mu ko def ci ndigalul Cheikh Sidi Mokhtar, Sëñ Cheikh Jëmb Fall, Sëñ Amdi Fall ñëw yeesal ko fii, mu bàyyi ko fii def ko fii. Loolu rek sedd la, sedd doy na sëkk. Dara jëy Cheikh Fall doy na sëkk.